Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Asalaamaaleykum sunu mbokk mi déglu ci biir Sénégal ak fu dul Sénégal, ci biir Afrique ak ci biir Europe. Noo ngi jëm ci 100 ans yu rëy, di ko defal ku rëy, ku xam ne léppam Yàlla la, Rasulullahi la, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la. Kooku mooy kan? Mooy ke mu xaddamam bu mag ba, Sëriñ bi Bira Gay nawe ba di ko woon gisunu sang bu tedd ba tëdd ca Medina, waaye waat naa ni fa mu tegoon tànkam teg nga ko fa. Mu reereem ju gàtt jooju ni ko moom rek lay roy ak Cheikh Ahmed Tijani ak Cheikh Umarul Fouti ak Alfahima Yoro. 100 at yooyu nu jëm ci xam ni jàkk yi, jumaa yi, wax na ko moom ci boppam, wax na ko mu xaddam ya ba mu jógee ca tukkeem bu mag ba, ca aj ga, ca ziyaar ga mu ziyaar yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ca mag ñu baax ña dar ko, mun leen ah la ma fa ñaan yal na ko Yàlla nangu ci daraja yi ke mu ziyaar yi ñoom Rasulullahi. Waaye la ma njëkk ñaan daal mooy ay jàkk ak i jumaa bari lool ci réew mi, nu fay jaamu Yàlla. Ak lan? Ak nag nit ñi nekk ci siraatal mustaqima. Ak lan? Mu ni ak nag ñaan naa fa it man Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu, lépp lu xam ni Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif muqaddam ba ca Fass bëgg na ko, bëgg naa ko wisaare à travers le Sénégal ak l'Afrique. Mu loolu mooy décentralisation. Moo tax mu faboon ay muqaddam yu bari, ñenn ñi mu yóbbu leen Congo, ñenn ñi mu yóbbu leen Abidjan, ñenn ñi mu yóbbu leen Ndar, ñenn ñi mu yóbbu leen Ndakaaru, ñenn ñi mu yóbbu leen à travers tout le Sénégal. Moo tax géegi dégg ngeen la ko sunu maam Alhaji Rawaan waxoon ni ko mu xaat jàkk joo dem wala jumaa joo dem, boo julee ba pare joxal loxo ilmaan ba ni ko ana waa Tiwaawan, ndax gëj nga dégg Cheikh Sidi Alhaji Malick? Ni ko mu ni ko ah loolu nag liggéeyu sang bu tedd ba la, di sang bu tedd ba Rasulullahi ak Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Noo ngi jëm ci bés bu rëy, ay bés yu rëy, di ko defal ku rëy ci tariixa bi, ku rëy ci lislaam bi, ku defal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lu xam ni ak maamam ja Rasulullahi, lu xam ni waxuma ni kenn def na ko de, waaye xam naa daal la ko Alhaji Rawaan waxoon ni ko ah Cheikh Sidi Alhaji Malick, ñun de yaay sunu royukaay, ca ku la roy roy na Cheikh Ahmed Tidiane, ku la roy roy na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye borom 100 ans yi, jàkk yoo gis lu mu def, ma jox ci rek exemple Alhaji Hamid Kan, moom ngeen di dégg, moo jur sunu yaay Astu Kan, moom lay baloon France, mu daje fa kan Cheikh su koy ruufu ko nekkoon xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ca jamono ja. Lu xewoon ñu rëddu jumaa Paris. Kooku mooy Cheikh Sidi Alhaji Malick. Mooy kan? Mooy gouverneur général de la Woyof, mi xam ne mooy yilifoon Woyof yëpp. Lu mu def? Samp fi zawiye ci fu ñu daan wax avenue Machenaud, léegi nu koy wax avenue président Lamine Gueye. Luy jib nasri àq bil àq. Ak lan? Ah, dem Ndar fa gouverneur du Sénégal nekkoon, xam ne bëgg na woon dégg dara ci diine ak l'islam, mu samp fa zawiye nasri àq bil àq di jib. Doy na déedéet, mun nag naa ko décentraliser rek à travers tout le Sénégal, jàkk yi ak jumaa yi. Kooku mooy kan? Mooy ki xam ni 100 ans yii la du nu bëgg fàttaliku ay mbindam, fàttaliku ay jukkoom ak ay waxam ci 100 ans yii. Sidi Aboubacar Sy Ibn Alhaji Mansour, xalif général Tijani, di woo jullit yëpp ak xarit yëpp ngir kii nag xam naa la ko sunu baay Alhaji Seydou Nourou waxoon di ko wallahi xam naa ni Alfahima Yoro Cheikh Omar ay sëriñam, waaye waat naa ni su Alfahima Yoro taxawoon nii, sama maam Cheikh Omar Fouti yu taxaw nii, ñu ne ma koy tànn, wallahi sama ñaari loxo yi laa lay dare yow Cheikh Sidi Alhaji Malick, soo ko jëm ci sama mbokk, sama maam yu baax yooyu. Góor gu baax googu di sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick, lu mu daan wax jëme ko ci jullit yi, Booba ndeysaan rajo amul, télévision amul, ku mu ko daan jaarale ci góor gi Amadou Mbaye Maodo. Lu mu ko daan wax? Amadou, sama doomu xol nga. Alhaji Abdoul Aziz, xalifa bu tedd ba, ne sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Malick am na benn bés bu nu góor gi Nguuda Mbuub wool ma Jolof, wool ma Waalo, wool ma taalibe yi fi nekk yëpp, nu woote ca zawiye ba mu tëdd. Mun leen waxuma leen dara de, lu dul rek ni leen Amadou Mbaye Maodo sama doomu xol la. Sidi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba, radiyallahu taala anhu, daana wax ni ah, ku mu ci def dara day fayul, ndax su ëllëgee mu ngi jëm ca baayam Cheikh Sidi Alhaji Malick. Kooku mooy kan? Muy góor gi Amadou Mbaye Maodo. Moom nag léppam Cheikh Sidi Alhaji Malick la. Su doomam masaan feebar sax, nu ni booba sibru moom la ñuy wax, xamoo noonu fièvre jaune ak yooyu, waaye lu dal njabootam lu muy def, ah, naa dem sama docteur ba. Docteur ba mooy kan? Dugg ca zawiya Cheikh Sidi Alhaji Malick, tibb ca suuf sa, ñëw diw ko doomam ji. Sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick dara ko Amadou, ah, xam naa ni mbokk taalibe yi, Cheikh Sidi Alhaji daawul wax sama taalibe, sama mbokk taalibe yi baax nañu lool de, waaye Amadou ca dëgg-dëgg su ëllëgee ba mag ña taxaw ca kanam sunu Borom tabaraka wa taala, su ma taxawee Amadou daa nekk sama wet. Kooku mooy sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu. Xanaa la ko waaj waxoon rek, amoo moroom, mu ni teg, mu ni ko ama dembaana mu moo ko daan woy, amoo moroom, ñii ñëpp ni teg, mu ni ko xanaa boroom, mu ni ko am naa boroom nag, sunu borom tabaraka wa taala. Kooku mooy sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick. Góor gi man Mbay Maodo daan la wax ne ay gars yi, xool leen ko rek, na leen jiite rek, na wax rek, wallahi bu ngeen demee yéen ñëpp dana am lu xam ni dana feeñ ci yéen, ndax ca dëgg-dëgg am ku am ngërëmal Yàlla, am nga Rasulullahi, su ngeen ko bëggee gis ni mu ngi nii toog, muy Cheikh Sidi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu. Daawul nangu yooyu nag, daf daan yëngal bopp ba rek. Kooku mooy sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick. 100 at yi rëy na, lu ci xew moom laa leen bëgg wax rek ba Sénégal yépp xam ko. Vendredi 24 juin, ndaw bis bu rëy, bu 14 heures jotee mooy du ñuy julli ñun ñépp, du ñuy àndandoo julli ajjuma ca fan ca zawiye taawam ba Sidi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba, radiyallahu taala anhu. Bu passé bu 18 heures jotee, ah, xam ngeen nag 18 heures moom bul seet benn taalibi tijaan foo koy fekk ba ngay wax Allah ak nasri xaq bil xaq. Kuy ni loolu kenn indiwu ko ku di sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick. Ak lan ak nag ci dëgg-dëgg bu ñu jógee ci zawiye boobu nag samedi, ah, samedi 25 juin nag lañu wax ni bu 10 heures jotee accueil du président de la République ak kan ak nag le roi Mohamed VI. Xanaa xam ngeen diggante le roi Hassan II mu mag ma muy bàyyu le roi Mohamed VI ak sunu kër maam Cheikh Sidi El Hadji Malick. Kuy ñëw? Le gardien de la constitution, l'homme des grands chantiers de l'État, moom ci boppam nag mooy yegsi nag. Hadj Mansour bu yegsee nag moom ci boppam lu muy def? Ah, loolu nag moom laa bëgg wax ba Sénégal yépp xam ko. Moom président de la République ak le roi wala le représentant du roi du ñuy daal di jàll nag fa xam ni muqaddam ya ak taalibe ya ñépp fa nu daan daje. Moom ci boppam sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di wax kuy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di wax kuy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ci jumaam jooja la ñu jëm nag visité ko. Lu rëy na de lool. 11 heures jëm 11 heures 30, ah, vernissage bu mag baa ngoogu nag ak exposition bu mag ba ci lan? Ci dund sunu maam Cheikh Sidi El Hadji Malick, muqaddam bu mag ba, kenn du Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Gannaaw exposition bi luy xew? Ah, loolu nag mooy cérémonie officielle. Luy xew cérémonie officielle ba mooy ki xam ni moom la Tiwaawoon dénk baatam, muy monsieur le maire, yéen ñëpp ngeen xam ko, muy kenn ci kër sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di Jóob si. Moom ci boppam nag mooy souhaité li tubaab tudde la bienvenue, moo koy souhaité nag le représentant Du roi Mohamed VI. Ak kan? Ak nag kii toog présider ko, muy kan? Muy le président de la République, le gardien de la Constitution. Suñu paree, xalifa bu tedd bi, Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Mansour, sama doomu turandoo, wala muy yónni ndaw moom ci boppam, ci dëgg-dëgg ci boppam nag mooy waxtaan nag ci diine ji ak ci maamam Cheikh Sidi Alhaji Malick. Bu ñu jógee nag foofu ba 15 heures jot, lu ñuy def? Conférence bu rëy sur la vie et l'œuvre de kan? De sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu. Ndaw ndaw lu rëy, la vie de Cheikh Sidi Alhaji Malick ak l'œuvre de Cheikh Sidi Alhaji Malick. Waaye conférence boobu, kuy wax na sidi xaq bi la ak kuy jullit, bëgguñu nga teew ca conférence bu mag boobu. Su 22 heures jotee nag, day am gàmmu gu mag, ñiy tëgg Rasulullah sallallahu taala wa sallam, ña seen maam daan woyal sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu, noo fay daje nag. Ak kan? Ak nag ña xam ni nooy wax woy yooyu nu woy sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick, ak woy yi xam ne sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick tëgg na ko sang bu tedd bu Rasulullahi ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ñooñu nag nooy conf. Loolu nag mooy waxtaan wu mag wax xam ni ci dëgg-dëgg Sénégal yépp daanu faral di leen déglu. Xam ngeen nag dimanche 10 heures incha Allah, xale yi xam ni duñu jóge ca daara ya daan jàngal alquran, ca képp ku xam sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick xam ko ci jàngale, ca leen di jox nag ñoom itam seeni récompense incha Allah. Kooku nag bépp taalibe, bépp muqaddam bu nekk ci Tiwaawan ak képp kuy jullit, bëgg nañu ci dëgg-dëgg waxtu woowu it fekk la fa. Dimanche ci ngoon nuy am, moom laa leen bëgg wax nag, le 26 duñu am waxtaan wu rëy bu xam ni ay firikat yu mag moo fay nekk. Ak kan? Ak ñoom Alxaaji Dur Kenn ak ñoom Abdoul Aziz, ñi xam ne seen maam noo daan woyal sunu maam Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu. Jigéen ña ak mag ña ak ndaw ña, ñëpp fël ñuy dajale. Kooku nag waxtaan wu rëy la ñu koy waxtaane nag. Ñooñu nag ay kilifa yu mag lañu. Ca stade bu Tiwaawan la ñuy dajaloo. Altine le 27 juin, luy xew mooy foo jaar ca Tiwaawan ak foo jaar ci biir Sénégal, ca jumaa ya, ca jàkka ya, luy xew? Kaamil yi di wàcc kaamil jëmale ko ci kan? Di dékk loxo sunu borom tabaraka wa taala. Pour kan? Pour sunu maam ji tëdd ci Tiwaawan, Cheikh Sidi Alhaji Malick, ak muqaddamam ya ak jullit yépp. Kooku nag mooy bis bu rëy bi di altine à partir de 9 heures à travers tout le Sénégal. Waxuma Sénégal rek, waaye à travers l'Afrique. Waxuma Afrique rek, à travers Europe, ñëpp. Mu 9 heures jotee ca Tiwaawan, kaamil yooyu daana ko commencé. Yenn heures yi nag dina wuute à travers l'Europe, ñoom itam dañ commencé seeni kaamil à travers ci dëgg-dëgg l'Afrique et l'Europe. 100 ans yi ci dëgg-dëgg duñu bëgg feeñal ay mbindam ak i waxam ak i jëfam Cheikh Sidi El Hadji Omar radiallahu taala anhu. Sidi Boubacar nag di invité ñëpp, Sénégal yëpp ak Afrique yëpp, képp ku ko man. Bëgguñu le 24, le 25, le 26 ba le 27 mu fekk boo ko mënee nga nekk Tiwaawan. Soo mënul nekk Tiwaawan, nekkal ci ndigal yi xam ni joxe nañu ko ci programme bi, ngeen koy def fa ngeen nekk. Waaye daal bu doon sunu sago, ñu ko man ñoom ñëpp ñu daje Tiwaawan ca kanamu kan? Kanamu sama doomu turandoo. Kanamu kan? Ki doon maamoom Cheikh Seydi El Hadji Malick, doon turandoom Sidi Boubacar, Alhaji Mansour, Alhaji Abdou, Alhaji Habib ak magam yu baax, Sidi Boubacar Ibn Alhaji Mansour. Ñun ñëpp ñu àndandoo daje ca kanamam, moom itam muy waxtaane kuy maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, ca kanamu muqaddam yi, ca kanamu taalibe yëpp, ca kanamu jullit yëpp, ak ca kanamu nag notre maire mi xam ni moom ci sunu moom ci boppam kenn la ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. Xam naa kenn du ko laajte di Jóob si.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik